Ba tey star bu dul star lëmm rek di ngeen ko fekk ci nga xam mooy Ndogu pour tous bi, parce que yéen a ngi gis affiche yi. Ah Fatel, tubaarkàlla, sama doom, ah sama xarit, su ma taxaw ak moom di wax ak moom damay kontaan. Xam lu tax? Dama fier ci moom, ndax man ak moom démb la, tey soog a ñëw, muy sama doom, nekk sama xarit. Foog naa ni Sénégal xam na sama relation ak moom. Waaye rek comme tey ni ma ko waxee, Bass Thioung ma woote Ndogu pour tous, ñu gis la si affiche nga bokk si, lu waral lool?
Salaamaaleykum ñu may seetaan, maa ngi leen di baalu ak d'abord di leen nuyu yéen ñëpp. Li ma andi fii tey bëri na. Benn bi, Bass sama papa la, sama xarit la. Beneen bi, man ak moom ñoo bokk benn association boo xam ne que benn mouvement boo xam ne que pour Dédi Star la tudd, pour artistes yi la, pour ñuy def vidéo et tout, voilà.
Voilà, tey Ndogu pour tous, 500 ndogu pour 500 personnes. Yow nga bokk ci, comme li nga wax, yéen a bokk benn association. Fatel, ku ko gis gis ko xam ko ci social. Fatel, ko xam xam ko ci yërëm xale. Man li may wax xam naa ko, du dëgg. Xale da lay jara sa nga sukk di jooy ci mbedd mi. Tey ngay de joxe lii, nan la la def mois de Ramadan bi ngay jël di partager?
Sant Yàlla la rek, parce que defe naa ni képp kuy def te Yàlla tax, genre bés yi su ñëwee da ngay kontaan rek te Yàlla tax. Te man ku ma xam, comme ni nga ko waxee, xam ne dama bëgg xale, dama bëgg social. Maa ngi def ci loo xam ne nit ñoo ngi koy gis, nit ñi gisuñu ko, et je suis vraiment fière de moi quoi, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tey duma la laaj dara, dama lay bàyyi ni ci weeru koor gi lañ nekk, waaye après naa ñëw ba sa kër ñu jàkkaarloo.
Déedéet, Waly laa ak Waly ak wala may.
Jaara xool, da ngay point defee rek, bu jeexee nga woo ma. Dam day.
Bàyyi nga ma de.
Du ma la bàyyi, yaay sama xarit. Xoolal, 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 wala nga tudd dafa waaw, demal, demal, toppaloo rek, toppaloo rek.
Xoolal, xoolal, nañ jël nii dem na la joxaat almaxtu bi.
Waaw, noonu lay def.
Mais yaay booy. Waa trop ne. Yaa ngi jàmm.
Barki Serigne Touba.
Ñun rek, ñun Bass rek. Tey ba ëllëg marché la ñuy jaay. Waaye
Serigne Touba.
Yokk ba yokk ci barke Sëñ Fallou Bass.
Amiin, amiin, amiin. Yo waagaan waagaan, tey ndogu bi daa ala doome. Maa ngi yokk ci mbedd mi nag.
Muy sam papa ah nag tey ñu dem joxe ah tey la ndog bi ah yaa ma gën a.
Malick musóoru siggil nga xool caméra bi.
Waaw, man du ma rus kat, man du ma rus. Caméra bi kat mu ngi may xool. Ma koy xool. Jaajëf.
Ndax tubaarkàlla Kheucha ak Bass Thioung seen diggante kenn dootu ko naatable biir Sénégal. Waaye it du ma wax sax bésu Bass Thioung, bésu def lu baax la. Ku toog ku sa kër ku nekk rek am jot te gis ko, da ngaa war a def ci li nga xam rek mooy teew. Ndogu pour tous la ñu wax, 500 ndogu pour 500 personnes la Bass Thioung woote fi nga xam mooy biir Nord Foire. Kheucha, nuyu naa la.
Waaw, kontaan naa di la fay sama sista d'amour Asta, di la jaajëfal, di rafetlu sa liggéey, di la kontaane bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay itam.
Voilà, comme ni ma ko waxee léegi rek, tey ñu ngi biir Nord Foire, Bass Thioung woote li nga xam mooy ndogu pour tous. Affiche yi ñëpp gis nañ ko, yaa ngi ci biir, keneen ak keneen mu ngi ci biir. Ñu bëgg xam loolu nan la ñëwee.
Waaw, mais Dedi Star a woote ah mu doon benn agence boo xamante ni c'est une agence de communication pour ñenn ñi nga xamante ni vraiment bëgg nañu duy ay vidéos personnalisées de la part de leur artiste préféré, maanaam comme ci mënti doon ba ci Bass Thioung, Samba Peuzzi, yaa Kheucha et pas mal d'autres yoo xam ne ñu ngi ci biir. Koo ko ci soxla rek da ngay dem foofu ci www.didistar.com. Boo demee nga xool nit ki nga xamante ni moo la ñor wala ki nga bëgg mu defal la sa vidéo anniversaire, wala tamit mu defal la vidéo ci ni nga ko bëggee, soit da nga war a am mariage, soit da nga bëgg a teral sa goro, teral koo xamante ni dafa bëgg artiste, nga jaarale ko ci www.didistar.com.
Voilà, comme ni ma koy waxee léegi rek, nit xiif ah nga jox ko mu lekk, loolu foog naa tiyaaba boobu li ci nekk kenn xamul nu mu toll. Waaye tey comme li nga wax, dafa am agence bi ngeen ci àndal, ngeen bokk benn association bi ngeen nekk, mais tey mu nekk premier jour bi, ñu bëgg xam durant mois de Ramadan bi li ci des yëpp nan la nar a tëddee.
Waaw, lu neex lay doon, ndaxte joxe lekk moom yemul rek ci benn jour. Chaque jour nit boo doon mën di génne ci sa koom-koom yow di ko jox doomu aadama yi ñuy lekk rek, lu baax lay doon. Kon moom njëkkeewu ko fi, mujjeewu ko fi, te xam naa da koy wëyal, ndaxte nit la koo xamante ni bu ko wanewul nii publiquement sax, loolu la dëkkee ci biir këram gële, muy añ di reer di ndékki, chaque jour nit ñi dañ fay dajaloo di lekk. Donc mu doon loo xamante ni lu rafet la, ma ko ci félicité davantage. Du ko ñàkk mukk te xam na ko, ndax boo xoolee fa mu tolloon at yi weesoog at yi, xam ni mi ngi sant Yàlla bu baax. Kon nag c'est plus qu'un frère. Moom bu dul woon Dedi Star bi sax man dama fi yegg si, ku ne xam na ko, ndaxte lu mu tëgg lu ne maa nga ca, waaye itam lu ma woote lu mu tuuti tuuti ma nga ca. Kon nag je l'encourage, j'encourage également tous les artistes du Sénégal, ndaxte du moom dong, ñëpp a ngi koy def. Buñ ko wanewul itam ñu ngi toog seen kër di joxe suukaru koor ak ñoom seen. Kon nag je le félicite moom itam.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi kontaan sista d'amour, di la jaajëfal, di leen kontaane yéen tam bu baax. Xam naa ni tee bi yàgg na, nan leen dem lekk ndax xiif ngeen yéen tamit, xiif ngeen, gaa yëpp a ngi énervé. Jërëjëf.
Ok, merci.
Ay jëm.
Jaajëfalaat bu baax a baax, di la rafetluwaat li nga xamante ne moom nga woote. Te kuy jullit dalaa war ci weer wi ñu nekk, muy artiste, muy danseur, muy ku mu mënti doon. Ana yow lan ngay wax tey ñi nga xamante ne ñoo teew ci bés bi laataa ñu jàll ci leneen?
Waaw, ñu fi teew ñëpp mu leen di ñaanal jàmm balaa dara, ndax képp ku fi teew rek sama nit nga. Ndax tey jii nii ku ne xam ne koor yombul, nga woote ñëpp def seen déplacement, seen dérangement ñëw rek, dañ leen di ñaanal ñoom, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Ndax man mënu ma leen fay, loolu daa fort. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm balaa dara, waaw.
Waaw Bass, li ci ëpp ci li nga xamante ne moo di weeru koor, dafa am ñoo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw nit, def ko ngir puukare wala def ko ngir Bass maa ko jox mu joxe ndogu. Te jëf ji day jëf boo xamante ne Yàlla sunu borom moo ko ñëkk a bëgg ci doomu aadama yi. Ana kan moo ne ci ginnaaw, wala da nga kaa def rek te Yàlla tax?
Waaw, lépp loo gis rek ñun lu ñu naan lekkatu kese naxul béy, ñu ni neen rek mënuñu dem. Ñi fi teew ku si ne da nga siy jàpp, ndax tey ji ku def teewaay rek jàpp nga si. Beneen bi mooy ñi ne suñu ki ne si sama ginnaaw, sama partenaire bi nekk mooy Dedi Star. Dedi Star nekk koo xamante ni ku baax la, ku ñëw investir Sénégal, xam nga, ku ñëw pour jàppale artistes yi, moo ne sama ginnaaw tey ci bés bi. Waaye nag ah borom vidange aussi maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax, moo ngi vidé xol yi di vidé lépp, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mbokk bi yaayu Omaro, mbokk bi yaayu Maxu, maa ngi koy ñaanal yokkute, moom it jàpp na si bés bi bu baax. Idrissa Ndiaye aussi jàpp na ci bés bi, ñi si jàpp ci bés bi daal ñooñu la. Ak nag sama gaay aussi, sama gaay ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, ak tamit ñu si suñu moyen bopp aussi.
Ginnaaw bi ñu jugee ci li nga xamante ni mooy geste bi nga def ci koor gi, tey ñu boole la ci meilleur artistes yi nga xamante ni tey bokk nañ ci meilleur waykat yi, loolu tamit lan la def ci Bass?
Waaw, mais loolu lañ ciy sant Yàlla rek, xam ni loolu sax sa aussi loolu buñ la ko defee taxul nga yëkkati sa mbagg. Liggéey bi dafa war a yokk. Waaw, liggéey bi tey laa ko gën a yokk, ndax nag xam nga léegi macha Allah maa ngi sama studio, sama biir kër, di si liggéey, di góorgóorlu bu baax a baax pour gën a ñàkk jot daal. Waaw.
Ginnaaw ba ñu ngi ci koor gi, mbir yi tege na, lan la fan si ak soppe mën a xaar ci Bass bu ñu génnee ci koor gi?
Waaw, nañu xaar album incha Allah. Digga la maa ko digga te ma koy def. Waaw, nañu xaar album bu doy waar moom incha Allah, 100% ambiance moom. Waaw, lu wow kooku. Waaw, incha Allah.
Ndaw la nu fan si foo ci toll?
Non, ñu ngi say waaj parce que incha Allah war nañu am nañ ay contrat yoo xamante ni daal mooy loolu, macha Allah. Incha Allah ci après koor, parce que jour Korité rek Gambie laa war a Korité incha Allah. Waaw, lendemain sur lendemain aussi naa ñu ngi Mauritanie tamit incha Allah. Ak yeneen ak yeneen daal. Waaw, mooy loolu daal.
Message bi nga xamante ne tamit yaa ngi koy lancé say mbokk artistes yi si jëf ji nga xamante ne tey jëf nga ko, Sénégalais yëpp génn wuy si la si kontaan ci li nga xamante ne def nga ko, lan lay doon?
Ah, mais loolu dafay fort daal, mooy loolu daal, xol daal daa sedd quoi, parce que xam nga rek ñu fi teew ñëpp moom aw ma seen fay man, billaahi wóor na Yàlla ñoo ma gën. Waaw, ñoom ñoo ma gën. Yéen ñëpp yéen a ma gën, ndax yéen a jàpp, yéen a jàpp, yéen a bàyyi lépp ñëw jàpp si, mooy loolu waaw.
Presse en ligne bi, ban message nga leen di lancé? Parce que gis nañ taxawaay bi ñu taxaw ci bés bi aussi.
Waaw, ñoom lu leen di lancé rek mooy ñu jox leen cër, gën leen jox cër, gën leen fonk, ndax ku si ne sa liggéey rek ngay def, te ku si ne it da nga am famille. Am na loo xamante ni ñun bu lu ñu am lu ñu naqari ñoom la ñuy woo, ku fi am lu la neex it ñoom ngay woo, ku fi am looy fësal ñoom ngay woo. Kon nañ leen ñaanal jàmm te jox leen cër te fonk leen te ñaanal leen mbir yi di yokku. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm waa presse bi yëpp. Ñun amuñu seen fay. Tey jii nii lu fi siiw yéen la. Dëgg la, njumte du ñaax, Kenn matul.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Walla waaye nag nañ leen teg seen place. Waaw, loolu Dégg naa bu baax a baax aussi.
Gars yi kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup.
Waaw, ok.